Jaajëfal te di leen wax ni bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyiko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Laan bikum. Lii ku ñu ko waxoon doo ko gëm. Ki fi nekkoon njiiti réew bu Sénégal, Macky Sall, nee nañ fa wax ne fa bëgg Sénégalais yi fal ko mu nekk député. Ba tax la Dakar waa yéen a kaay na lii mbetteel gënu koo rëy. Koo xam ne dem nga ba nekk président bu Sénégal, di cër bi gën a mag, tey nga wàcc banaan nañ ma fal député. Non, Vox Populi na neexu dëggam waaye mooy dëgg de. Macky Sall mooy tête de liste seen coalition ba, moog waa PDS yi. Karim Wade nekk troisième position ba tey ci liste nationale ba. Yéen a kaay bi ne Macky nag fa fas yéene sëgg bëree ak Ousmane Sonko carrément ngir fayeeku, ndax Sonko moo daane nguuram gi, te ñoom combat yi ñu doon def ñoom ñaar, ku nekk fa ngaa yebaloon sa ndaw. Macky fa amoon candidat, Sonko fa amoon candidat ci wote njiitum réew yi weesu. Waaye wote député yi nag, Macky fay nekk tête de liste, Sonko nekk tête de liste. Su ko defee ñu jàmmarloo, su boobaa ku mën sa morom rek fa nga koy mbuqi mu jeex. Bés bi yéen a kaay ne waaye bokk na ci li tax Macky Sall nangoo nekk tête de liste bokk ci wote député yi, mooy fa bëgg a yokk doole sawarloo ay ñoñom. Waaye Macky mu ñëw fii Sénégal di def campagne ci wote député yi, yaakaaruma ko de, foog naa du xam de, moom na fa turam nekk rek ndax gars yi wotel leen. Waaye Amadou Ba tamit ak waa APR yi ci wote député yi fa ñuy xam kan moom 36% yi ñu amoon ci wote njiitum réew yi weesu. Le Quotidien yéen a kaay ne intercoalition boobu, ñetti coalition yi gën a mag fa ñoo àndoon, muy Macky ak Karim Wade ak ñoom Bougane Gueye Dany, Khalifa Sall, Amadou Ba, ñoom ñëpp fa ñoo dajaloon def li ñuy wax intercoalition. Waaye seen booloo boobu fa mujj tasaaroo, intercoalition ba fa yàqu, toj na, xar na, tasar lang, te la ko yàq mooy Amadou Ba. Yaw seetal, Amadou Ba fa wax ne ni ko waa PDS yi def bërki démb ñaay ñoo ko tuumal ne fa doon ger ay attekat ngir Karim bañ a bokk. Ñu ne déete waaye Macky ak ñenn ci waa APR ni ñu ko def moom Amadou Ba, wor ko, tayle ko, jaay ko ci wote njiitum réew yi weesu. Mer moomu mu leen meral moo tax fa wax ne xalaatul sax di seetaan ñooñu di ko jiite ci ay liste. Ba tax fa leen a wax ne man faay demal sama bopp. Yéene kaay bi ne terewul nag coalition Sàmm Sa Kàddu bu ñoom Khalifa Sall ak Takku Wallu, APR ak PDS, ñoom fa ñuy continuer ci seen intercoalition ba. Source a yéene kaay ne faa leen koy gën a leeralal yéen Sénégalais yi. Yaw seetal, intercoalition ba fa ñoo juboo ànd ci benn pàcc, waaye beneen pàcc ba ànduñ ca, ndax Takkook Wallu ak Sàmm Sa Kàddu ñoom ñoo bokk ay liste ci mboolem département yi. Waaye li yàq yëf yi mooy responsable Amadou Ba, moom fa wax ne fay demal boppam, lu dul rek yenn gox yu ndaw daal la d'accord ànd ak ñoom. L'Observateur ne faa leen di wax secret yi am ci liste yi. Macky mooy tête de liste, Karim Wade nekk troisième position, Sàmm Sa Kàddu ak Takku ñoom ñoo ànd ci département yi, ba ci bitim réew sax diaspora bi fañ caa bokk liste. Dakar Presse ne Déthié Fall pexe mim naloon ci wote député yu weesu ca Yewwi Askan Wa fañ ko doon jéem a def ci intercoalition bi, waaye yëf yi sottiwut de, ndax réeroo nañ ca seen biir ba tasaaroo. Critique yéen a kaay na Sàmm Sa Kàddu ñoom fa ñoo ratee. Anta Babacar Ngom moo waroon nekk seen tête de liste, moo gën ci ñoom, ndax Barthélémy Dias moom mënta bokk ci ay wote, ndax fañ koo daan daan bu jeex tàkk ci mbiri Njaga Juuf yi, kon kooku mënta bokk ci ay wote bay nekk tête de liste. Yoor yoor yéen a kaay dëggal ko na Barthélémy Dias mënta bokk ci wote yi. Ibra Faye, docteur ci wàllu droit public, moo ko wax. L'évidence yéen a kaay na ko hé faa bëgg nga def ndànk, affaire bi leerut de. Barthélémy Dias fay bokk ak du bokk, Conseil constitutionnel moo yor kàddu gu mujj gi. Laas yéen a kaay na man daal faa jaaxle politiciens yi, ñi nga xam ne ay noon lañu woon démb, doon rayante, waxante kàddu ñaaw yi ne tey ñoo mujj nekk ay xarit, ànd ci ab intercoalition. Moo tax loo ca gis ñu ngay féewaloo ndax bëgg-bëgg yi du benn. Te mooy yéen a kaay ne man daal faa gis ne ñàkkante moom mënta ñàkk diggante Sonko, Macky Sall, Barthélémy Dias, Amadou Ba. Wote yi di ñëw du yomb de. Point Actu yéen a kaay na ñëpp nag contre Sonko. Sonko moom rek, Pastef ñoom fa ñu xaw seen yoonu bopp. Sud Quotidien fa jox kàddu Amadou Serigne Thiam, jàngalekat ca université bu Ndakaaru. Moom fa wax ne gis ngeen intercoalition yi ngeen dégg, ay Macky ak ñoom Khalifa Sall ak Bougane ak Amadou Ba yëpp, buñ dajalooyee nekk benn, terewul Pastef fañ leen di mbuq ba leen di ëlbati, ndax sénégalais yi ba léegi soppeeguñ gis-gis bi ñu am ak gëm-gëm bi ñu am ci Pastef. Maanaam Sonko li gën a bëri ci sénégalais yi fañ koo bëgg, fañ koo doyloo, moom lañ tànn te moom la ñuy woteel. Moo tax wote député yi, député yi gën a bëri Pastef moo koy gañe. Loolu moom biti la fanaan, jaru sax werante, ndax Pastef moo fi ne, coow lee bëri rek. Abdourahmane Thiam moom it jàngalekat ca université bu Ndakaaru na ko maa yow bokkuñ xalaat de. Gis nga intercoalition yi ñu taxawal, ku jege ànd nekk benn yi, menace la ci waa Pastef yi, ndax moom ñëpp ànd, ñoom nag ñoom kenn rek a ànd. L'évidence yéen a kaay ne docteur Abdoul Aziz Mbodj nekk maire bu Njeejeen bàyyi na Déthié Fall PRP. Abdoul Aziz Mbodj fa wax ne man daal faa xam mbetteel ci Déthié Fall, ndax suñ parti bi xel fa nanguwut ñuy dem di ànd ak ñoo xamante ne ñoo yàq démocratie Sénégal, yàq koom-koom réewum Sénégal, teg fi fitna bi Sénégal yi nekk yàggu dara. Ñun ñu doon xeex loolu, ñun waa PRP yi. Tey Déthié Fall xëy ànd ak ñooñu. Ah, Déthié tey mi ngi ànd ak Macky Sall, mi ngi ànd ak PDS ca seen intercoalition ba. Man nag loolu sama xel fa koo nanguwut te faa ko d'accordut, moo tax war naa ginnaaw Déthié Fall. Ci L'évidence yéen a kaay nee na wote député yi nag kan laa nar a àndal, loolu dinaa ko wax waaye jotagut. 24 heures yéen a kaay ne am na keneen ku bàyyi gaay yi, mooy Moussa Tine, moom itamit bàyyi na Khalifa Sall, ndax fa jàpp na ñii mu ànd ak nii warutoon a ànd ak ñoom. Le Soleil yéen a kaay ne 40 liste moo nekk ca table DGE ba. Tey nag la ñuy tàmbali càmbar bi ci wàllu yoon. Leer Laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew bu Sénégal fa doon xamal waxtaan ak télé ba ñuy wax Al Jazeera, waaye fa seede moom Jomaay Fay seede yu rafet ci Ousmane Sonko, fa rafetlu taxawaayu ku am njiitu jëwrin boo xam ne fa mën liggéeyam, bëgg réew mi, ñàkk caaxaan. Ñuy wax naan li ma war a def moom fa koy def ak fay jaxase rôle yéeg daraa ci amul. Nee na li Sonko def yëpp man faa ci d'accord. Libération moom fa ñoo xamal ne jëw ni juñ dénk wàllu biir réew mi Jean Baptiste Tine fa sàkku wote yi ñu amal ko ci jàmm ak salaam. 50 oto nag ak juróom-ñeent état bi jox na ko waa Sénat, te loolu 12 at a ngi nii Sénat di ko topp Macky Sall musuñ koo am, ñuy jox leen ko ngir ñu toppatoo wote yi. Ka doon toppatoo mbiru Sénéra muy Babacar Diagne jeexal na liggéeyam ba tax nee na fay dem bàyyi Sénéra. Indépendant yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Républicain yéen a kaay ne Aïda Mbodj deer fi mu toll ni fay lukkat ma ngay topp ñi nga xam ne fa ñoo leboon ca deer ba pare bañ koo fay, far force la ñuy fay de. Ñeneen ñu war a fay moo ñu këpp kees xalalu askan ci jamonoy Macky Sall. Walf Fadjri yéen a kaay ne fi mu toll na kilifa yu bëri nekkoon ci Macky ña ngay jaabantoo, ña ngay dem ci ëtt attekaay bii toppatoo wàllu wi ni mel. Source ay yéen a kaay na ko faala ci yokkal kenn Jéege Jóob tey jii bu 11h jotee fay dem uy ji waat takk der ya, waaye moom nag fañ doon wax naan fa daw génn réew meeg fa làqatoog fañ ko wër def ko mandat d'arrêt, ci la génnee waxal boppam vidéo moom Jéege Jóob na maa ngi fii Kër Njaayloo dew ma fen te daw ma. Indépendant yéen a kaay na Kader Dia chroniqueur Sen TV ma nga garda wi ndax kàddu yu garaaw yi mu fi waxoon ca télé ba jëmale ko ci police yi. Le Verdict yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne homme d'affaires yi nga xam ne ay murid lañ fa ñoo dajale 250 millions jox ko addiya xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké pour mu jàppalee ko askan wa nekk ca mbënd ma ca Touba. Turbine yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne waa FMI seen représentant bi fa wax kàddu yu waroo ak li fi Sonko waxoon jëm ci tolluwaay réewum Sénégal ci wàllu koom-koom bu doy waar. Le Public yéen a kaay moom fa ñoo xamal mbir mu yéeme. Yaw seetal fa xam ñaari xale yu jigéen yoo xam ne fañ doon xeex, benn xale bu jigéen ba fa matt tuñu morom ka sex rek matt na du bàyyi, fa dagg tuñ wa complètement ba pare tuñ ba réer ñu di ko wër nag xamuñ fu tuñ wa nekk. Te xam nga lan moo tax ñoo doon xeex? Benn xale bu góor far wu ñuy xëccoo, te xale yu jigéen ay elew lañ de, kenn ka Saar la sant am 19 at, kenn ka Ummu la tudd am 16 at. Yëf yaa nga amee ca Kanel. Waa ma ne yéen amagu leen sax 20 at di xeex ndax góor. Li ñu xamoon mooy xale yu góor yi ñoo doon xeex ndax xale bu jigéen, léegi nag xale yu jigéen yi ñooy xeex ndax góor. Xanaa lii mooy àdduna bu bëgg a tukki.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyi ko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.